Sama combat ñu Moussa Ndoye fa lañ nekk di senabante, di kaf, di reetaan. Te li nga wax noonu sànq dama koy dëggal ba sama papa gaañu. Nekk fi woon daf ma woo téléphone. Loolu moo dama la ci remercier, fu ma toog dama koy wax.
Ndeysaan.
Ak waxtu Yàlla bii, du ma la mës a yéene lu bon, du ma la mës a yéene sa waat.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax?
Mayante xaalis.
Ñun ñëpp benn lañ. Bu dul xaalis sax, tey bu ngay xool benn mbër bu amee jafe-jafe wala njàkk leneen am ci këram, say adversaire rek ngay dajal ci kër jàmbur ga.
Dëgg la.
Te lii mun na dem ba ëllëg dañuy bàyyi bëri. Tey bu ñu xoolee tey suñu papa Mbaye Guèye, suñu papa Double Less, xool ay papa kan.
waaye Modou Lo Modou Lo Balla Gaye rek, Modou Lo Balla Gaye rek, yéen a ñëpp.
Ba san ñooñu ëppoon supporter.
Bilaay dëgg la.
Enjeu bu ñu amoon ñun amuñu ko.
Revanche par procuration.
Maa ngi ñëw ci revanche bi. Li ma bëgg a wax naa ko àggale. Teewul ba làmb jeexee dañoo bokk ndey bokk bàyyi. Am ñoo xam ne tuddante nañ doom. Ba Yàlla tey jël leen. Taar boobu ñu fa def nag, bu dee dafa nekk ci niveau 1. Tey ñun ñii bu ñu màggee war nañ ko yóbbu ba niveau 10. Ngir suñuy njaboot wala bokk suñuy rakk yi nga xamante ne ñu ngi bëri. Bu ñëwee gën koo taaral.
Mais Sa Thiès, Sa Thiès premier combat mu war ko bëre sans papam, loolu lan la lay def?
Waaw, alhamdulilah nag rabbi alamin. Lu tax may sant Yàlla baax mooy sa mbaa ba mu feebaree ak avant, mën naa si avant moo feebar dañ daan waxtaan lu bëree bëri. Parce que boo xoolee chaque fois bi wax sax danaan Sa Thiès laa ëpp li may moo ma gën a ñeme. Am na nag lu ma dénk ci ginnaawam nag laay xam dëgg la. Waaw, li ma dénk nag mooy dafa ne ma li ci sa kanam nii neex na trop, ma ne ko sant naa ci Yàlla bu baax ci feebaram bii, bu nu ma dénk naa la Yàlla, te balaa ngaa xam ne dénk naa la Yàlla ma dëddu sama ginnaaw, di nga am loo musul am ci làmb, di nga mus a am lu di nga am loo musul am ci sa àdduna. Te man nag damaa tarbu sama waajur ba Yàlla jël ko. Sama xarit la, sama papa la, duma ko sa papa, ci turam lay jaar. Li nga xamante ni kër gi dañ koy bëgg mu bañ ko, damay ñëw far force da koy def. Du sañ-sañ de, mais dafa am fu ñu jaar. Man bëri naa ak mbër sama premier défaite, barki Alxuraan mi ngi ci dëgg, mi ngi ci fen, 300 000 francs laa ci lekk. Moom moo jël xaalis def ci lu ko neex. Ba coow amee da ba gars yi naan dañuy ko wax, dama ne bàyyi leen ko def lu ko neex. Mais loolu yëpp tarbiwu la. Sa waajur bu góor maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaaral ko àjjana ak mboolem jullit yi fa nekk ak yi fa nekk ñëpp. Am naa xel mu dal ci sama ginnaaw waajur. Dina ma manqué nag, dama koy namm chaque jour, waaye nag Yàlla moo ma boole ak moom, te moom mi ko jël nag sañu ma ci am leen lu ma ci waxaat. Jërëjëf.
Macha Allah.
Rek rek.
Alors.
Waaw, li ma si wax du bëri, ndax lu tax ñuy sonn suñu waajur yee tax. Ndax boo xoolee comme lu mu wax noonu, li mu daj ci papaam ba papaam sant ko, gërëm ko, ñaanal ko, loolu mooy wareefam.
Ndeysaan.
Ndax moo ko jur, n'est-ce pas? Waaw, loolu moom dañ si kontaan bu baax a baax, ndax nit moom amul lu dul ay waajuram.
Dëgg la.
Waaw, Père Mangone mais du ma bàyyi ma fenn. Na laa meloon ak sama pap ba mu toog si ay magam ak ay rakkaam ak yaayam, dénk ma famille bi. Te samay papa bëri nay doom car macha Allah, du ma bàyyi ma fenn.
Ci kanam waa Nestlé Sénégal yëpp.
Mu ngi noonu.
Ñëpp.
Kon ñun tarbi nañ suñu papa ak suñu yaay.
Dëgg la.
Sama yaay demal naa ko sa marché di ko nduggal. Fompal naa ko. Lu ne defal naa ko. Jaayal naa ko couscous.
Dëgg la.
Maire Sénégal yëpp ñu ngi may dégg.
Dëgg la.
Lu ne ma koy daj pour suñuy waajur, ndax loolee suñu wareef, amuñu seen fay, ndax ñoo ñu indi si àdduna, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Waaw, loolu la. Loolu nag moom comme que moom dem na ba xelam dem si loolu, Yàlla suñu borom jàppale ko ba Yàlla suñu borom jàppale ko ba papaam wàññeeku, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom xaare ko àjjana firdaws Mboolem jullit ak sama papa.
Amiin yaa rabbal. Amiin, amiin.
Loolu mooy suñu wareef. Loolu la ñu war a def. Wasalaam.
Alaaji Mbay Ngoone.
Fall.
Reug Reug wax na teg, Sa Thiès wax na teg. Ñoom ñaar ñii loo ban jàngat nga am ci ñoom ñaar ñii jour combat bi? Date bi jàppaguñ ko, moo tax mënu maa wax daal. Su ma sañoon daal ñu ubbee ko saison bi, saison bi neex. Parce que buñ ko ubbee saison bi, ñoom ñaar ku ci daan di nga laal Bombardier, mbaa nga laal Eumeu Sène, mbaa nga laal Modou Lo.
Mais Pape.
Waaw.
Saison bi tëjul bay ubbi.
Ah, man kat waaw, mais xam mais fi mu toll nii.
Non, soo leen ubbee saison bi, saison bi dafa tëjul bay ubbi.
Léegi saison bi
Depuis Covid bi dafa continuer rek.
Léegi même bu koor gi jeexee day continuer.
Continuité la. Non, su ko mais ko xanaa nag yow mbaa pam nag yéene Yow nag yow lii du sa émission bi nu mu tudd sax?
Damay laaj rek, damay laaj rek. Zik Feeling.
Lii du Zik Feeling, du Zik Lamb.
Ah, man kat damaa bëgg.
Ah, waaye Père Gaston, bu dee weer ñu ngi ci weeru koor ñu pause kay, bu ñu reprendre saison bu tijji la wala?
Xam nga man
Mais du affaire Zik Lamb. Lii dañ fay fekk ay combat. Te combat dama ko waxee sànq dafa metti. Combat il faut que ñuy sorente lu mat 3 mois minimum. Mais ndegam am na promoteur yoo xam ne benn combat lañu tëgg mu durer 2 ans.
Dëgg la.
Parce que lamba metti mu durer 2 ans. Covid bi moo fi nekkoon. Covid bi jeex mu durer. Parce que il faut nga wut yi loo fayee mbër yi, mbër yi ñooy fay seen bopp.
Dëgg la.
Ñooñu yaa leen ëpp xaalis.
Yii xarit colonel, yaa ngi dugg ci gàm boo xam ne sama new ci.
Amiin.
Non, Xadi gaa bàyyi ko rek.
Leer laa la wax.
Moom dootul Xadi colonel ki ngay boo ko tuddee ko Xadi Gobi.
Leer laa la wax.
Xadi Gobi. Wala Xadi caporal. Caporal ëpp na ci moom.
Adi adi.
Non, xam nga loolu mooy làmb ji. Ku sañoon tey dañuy wax rek dimanche prochain la Reug Reug ak Sa Thiès. Xam nga bu njëkk mbër daan na bëri samedi, bëri dimanche. Léeg-léeg nit ñi joxe exemple. Mais booba ci fay yi la aussi. Nurootul. Te nag nit ki du xaru. Ñii seen làmb, xam nga sànq posé nga ma question ni ma ndax waxaale bi jafe woon na. Jafewul woon. Li ci jafe woon xanaa mooy yàqkat yi rek. Xam nga làmb nag moom foo ko déggee. Li metti làmb. Tout le temps du am jafe-jafe. Mais damay dégg léegi ñu ne Cheikh Sarr ngay dox. Diw ak diw. Ma ñëw xëpp ci suuf ni diw ak diw mën naa leen a fay lii. Te yàlla xam ne ne amewul sax lu ma joxe avance, lu mu dogee njëg amul. Mbër it, xam nga mbër it léeg-léeg da ngay def sax du ma gëmadi yàlla. Commencé topp diw ngi dox sama combat, déedéet déet, Gaston li ma fay am na ku ma fay lii. Nit mën na laa fay, mën naa dog sa njëg sax, mais foo jëm ak moom, ci foo jëm ak moom.
Kon lamb ji am na dog njëg.
Waaw, mais am na dog njëg.
Raaw sax.
Mais ay cey foo jëm ak moom.
Waaw.
Yàqkat yi làmb yi doon bari ca promoteurs yi, les vrais promoteurs, sama rakku promoteurs yi muy ñoom Pape Abdou Fall, ñoom Dieye, promoteurs yi fi nekk yëpp, ñoom Sam,
ñoom Kanji.
Ah, ñoom Kanji.
tout ça.
Kanji moom Kanji tëggatul di.
Ay promoteurs lañu, ñu ngi liggéey seen liggéey. Su leen nit ñi bàyyi woon, doo dégg benn promoteur bu xuloog moromam. Ñoom ñëpp ci jàmm la ñu nekk, muy ci Luc Nicolaï, muy ci Gaston, ñooñu ñëpp. Moo tax dama leen di wax tout le temps, bu leen nangu kenn di leen man léeg-léeg nit day ñëw ni ma diw nee na lii wala yow diw loo jotee ak moom bi mu lay saaga, ma ne ko kooku saaga wu ma, yow mu ko jot li yaa ma saaga.
Dégg naa dëgg, ku la netti sa jëw moo la jëw.
Parce que yooyu la ñuy def. Ba ci am na un jeune sénégalais bu nekk États-Unis, nu ñu koy wax moo nget. Mais nit ku baax la, bëgg liggéey. Mais suñu deful ndànk danañu ko booleeg àddina sax, danañu ko booleeg nit ñi. Parce que fee mu nekk moom ñëwul Sénégal, ñëwul dara, mais pourtant bëgg na développer lamb ji Sénégal, bëgg na développer lamb ji fële. Mi ngi def liggéeyam, mais il faut que Sénégal dafa am ñoo xam ne dañu bokk ci làmb ji, mais liñ ci bokkee mooy jaxase ay nit, boole ay nit, ruube ay nit pour rek liñ ci am. Da nga gis nit ko dugal promoteur ci làmbu 100 millions ndax benn 500 000 boobu ciy lekk, nga lor ji promoteur ba, lor ay njabootam, lor ay waajuram.
Lor làmb ji.
Lor làmb ji.
Loolu day am.
Te yooyu moo fi bari. Mais promoteur yii fi nekk ñoom ñëpp, ku ci ne da nga conscient, ku ci nekk da nga bëgg lu baax, ku ci ne sa njaboot a tax ngay liggéey, muy ñi nekk Sénégal, muy ña nekk France, muy ñoom moo nget ña nekk États-Unis et tout ça. Jàmm la ñu yéene seen réew, bëgg a développer seen réew. Am na ci ku mel ni moo nget boobu, am na ñu mu jox avance, ñi sax daf leen koo mujj may, am na ñu téye xaalisam lakkalu leen ci. Mais nit ñi nan bàyyi di jéem a boole nit ñi ak nit ñi. Te promoteurs yi li ma leen di conseiller mooy bu leen kenn jaxase ak seen moromu promoteurs yi. Man ngaa kenn mënu ko ci man. Parce que man de façon man yàlla yàlla yàllaa fi nekk, yàlla laa gëm, yàllaa ma jàppale.
Dëgg la.
Te du ma nangu kenn jaxase ma ak samay rakk wala samay jarbaat.
Macha Allah.
Ci seen combat bii, man dama cee yem. Am na ñu ko doon dox sax, mais am na ci sax benn promoteur boo xam ne xale bu yaru ñu koy wax Ibrahima Diop, bëggoon na combat bi, yaru, mais wax loon nañ ko ci lu mu waxul, dem ca ni ko Gaston lii tel tel tel, mais kooku gën leen a raisonnable, gën leen a xam àddina. Tontu leen tontu boo xam ni vraiment ñiy def yooyu suñu amoon jom sax wala ñu am lu ñuy rus, Dañu bàyyi xeetu jaxase yooyu ñuy jaxase. Ñi may waxal nag xam nañu seen bopp.
Cheikh, xam naa mën nañ def dernier tour bi comme émission bi am na beneen pàcc boo xam.